Kooru déwén 2026, foofu tamit lu mat a leeral la. Masalan dañuy dem koorug déwén, nga xam ne séntu bu njëkk ba dafay nekk talaata 17 février. Weer yi na muy tëdde, bët du ko mën a gis ci àdduna bi, waaye appareil dana ko mën a gis. Subaa réewi naar yi ñoom dañuy sukkandiku ci loolu, daal di tàmbali àllarba weeru koor wa 18 février la réewi naar yépp ak mboolem ñuy sukkandiku ci appareil mën a tàmbali koor gi 18 février 2026. Ñun moom ñu ngi koy tàmbali alxames le 19 février 2026, parce que ñun duñu mën a gis weer wi ak bët ca la 17 ba ca ngoon di la 29 ci barax, duñu ko mën a gis. Kon dañuy teg àllarba muy fanweer ci weeru baraxlu, ñu tàmbali alxames la 19. Moo tax déwén 2026 ñi njëkk a woor dañuy woor 30 jours, ñi mujj a woor dañuy woor 30 jours. Ndax ñun tamit bu ñu dem bu ñu wooree alxames la 19 février ba alxames 19 mars di séntu bu njëkk, ñun duñ mën a gis weer wi ak bët. Ni weer wi tëdd ci Sénégal duñ ko mën a gis ak bët. Kon dañuy matal fanweer ñun tamit. Ñi wooroon le 18 février 2026 ca àllarba ja, bu àllarba ji delsee 18 mars di 29 di seen séntu bu njëkk, duñ mën a gis ak weer wi ak bët, duñ mën a gis ak weer wi ak appareil, dañuy matal fanweer. Ndax booba foofu li garaaw mooy déwén àllarba 18 mars 2026 weer wi day njëkk soo jant bi. Foofu moom taytal aggu fi, comme weer wi njëkk soo jant bi duñ ko mën a gis. Kon ñoom ñu njëkkoon a war dañuy matal fanweer, ñu mujj war dañuy matal fanweer. Moo tax déwén ak nu mën a xew dañuy woor fanweeri fan. Ndax bu dee ñuy sukkandiku ci appareil, bu ñu tàmbalee le 18 février di àllarba ba le 18 mars 2026 di àllarba, weer yi day njëkk so jant bi, duñ ko mën a gis. Kon dañ cay teg 19 mars wori la 20 mars, dañ cay teg 19 mars alxames wori ajuma la 20 mars, muy seen 30 jours. Ñun ñi wooroon 19 février di alxames ba 19 mars 2026 di 29, ngoon googee duñ mën a gis weer wi ak bët. Dañ cay teg ajuma ja di la 20 mars wori samedi la 21 mars. Nii lay tëdd déwén. Loolu dama ko waxuma ko nag ngir ne ay baatin la wala dara, déedéet, xam-xam la. Yàlla moo jàngale calcul, ne calcul leen ndax ngeen xam at yi. Moo si jaala samsa diyaan wal xamara nuuran wa xadaruhu manasila li taxalamu hadada sinina wal xisaaba. Waaw, maa xalaqa Allahu zalika illa bil xaq. Waxaat fa neen ne wa jaxalnaa layla wa nahaara ayatayni fa maxnaa ayata layli wa jaxalnaa ayata nahaara mubsiratan li tabtaqu fadlan min rabbikum wa li taxalamu. Da ngeen koy xamlu ji hadada sinin wal xisaaba, ngir ngeen mën koo xam hadada sinin wal xisaaba. Wa kulla shay'in fassalnaahu tafsilan. Mu daal di jeex tàkk. Loolu ci laa ko sukkandiku. Man damay calcul weer wi, damay calcul jant bi, sama temps bépp ci laa koy def. Foo ma fekk maa nga ci, du ma ci noppalu te itam du ma ci sonn nag. Guddig lëm mën naa ko def ci calcul diggante weeru jant bi. Moo tax du ma ci werante kenn de. Moom kay da ngay assumer rek, nga génn toog wax lu leer ci xam-xam, jël say responsabilité, ma door caa mën a wax. Mais bu dul loolu nit du ma ci dégg, lu ma ci débat ci télé, lu ma ci débat ci internet, dara. Damay ñëw wax li xam-xam wax. Ku ko man toogal nga jël sa temps nga def ni ma ko defee, subaa ñu door caa mën a wax. Waaye topp ci ay commentaire di tontu ci yooyu du ma ci dugg. Ku ko fi def dama lay bloqué. Waaw, du ma tontu kuy làqatu ci profil, kuy làqatu ci ay compte, ku nekk ci ay compte TikTok wala Facebook yi, du ma ci dugg. Yooyu moom man ama jot googu. Man damay topp weeru guddi gi lëmm di ko calcul ba jant bi fenk, topp bëccëg gu lëmm di calcul jant bi ba jant bi so, topp leen ñoom ñaar guddi ak bëccëg, def ci sama temps bépp. Du ma wàññi ko nag di débat ci loolu moom, te ku ko defut di séentu weer yi yëpp, di ko séentu sama bopp, di topp commission yi ci àdduna bi yëpp, di topp weer yi bët bu set, ban réew la xëyee, fan la jaar, fan la yendu, fan la gont, fan la fanaan, fan la xëyewaate, topp jant bi noonu.
Loolu duma ko def ba noppi nag di topp ci ay commentaire, ñiy làqatu ci ay profil ak di topp ay débat yooyu, amoo jot googu. Waaw, parce que man weer wi jant bi dong lay topp, di ko lijjanti waxtu wu nekk, di ko calcul asamsu wal xamaru bi xusbaanin, xam li ci xam-xam jàngale. Temps bu toll noonu nag depuis 30 at ci loolu nga xam ba may nekk xale ba léegi maa ngi ci, du ma ko weccoo nag ci werante ci ay compte moom, surtout ñi làqu ci ay profil ak koo mën a doon, kooku kenn amul maqaam mi. Ku ko man daal toogal nit ñi, am nañu bët, am nañu nopp, jàng nañ, xam nañ, nga wax lu leer. Waaw, man faruma ci ay kuréel, faruma ci kenn. Xam-xam bii jàngale ma ko ngir dara, dama ko bëgg. Yàlla mooy def bind nit adapté ko ci nangam. Ihmalu fa kullun muyassarun lima xuliqa la. Ba ma xàmmee ba léegi ci laa nekk, ba fii may toog di wax. Amul guddi, amul bëccëg, amul ngoon, amul suba bu may neenal jant bi baa weer wi baa benn bidiw, baa may neenal leen lu jëm ci géographie, baa may neenal leen lu jëm ci faj ak garab. Loolu sama dund gépp ki laa ko jeexal, te ci laa ko fas li des na ci laa koy def. Waaw, li moo ci def lépp tamit Yàlla rek la, wutuma ci leneen. Su ma doon wut dara maar day taali, kon waxatuñ ko. Lu ma ciy jàngale rek Yàlla tax. Moo tax waxtu wane la ma man rek laay def, la ma mënul baax. Waaw, weer wi nag moom nii la tëdd ak jant bi, nii la tëddee ak jant bi. Jàng ko, topp ko, di ko dund, xam ko, jël ci samay responsabilité yépp, mu jaral ma lépp tamit. Te nag lu nit di ñàkk ci àddina ak lu tax nga mu jaral mu ñàkk, man topp weer wi jant bi ak xam-xam boobu jaral na ma lu ko raw. Waaw, moo tax nag lu ci nit di am rek, ku ci am benn ma am ci fukk. Waaw, ku ci am benn rek danaa ci am fukk. Amul nag lu ma ci mënta am, waaye jaralu ma ko. Weer wi la ca nekk wala jant bi tey nuru xam-xam bu nëbbu wala loo xam ne dafa kiimaan, man yooyu ba àdduna tukki du ma ko ŋaa. Waaw, li may wax yépp ci weer jant bi tamit xam-xam dong la, du baatin, du ak may, jàng ak sonn képp nag, waaye du baatin, du dara de. Weer yi la ma ci xam muy xaw a nuru lu nuru loolu ba àdduna yi tukki, dama ko waat ci, dama ko siyente ak Yàlla, nit du ko dégg. La nga xam ne tey suñ ko waxoon ñu ne lii kat nuru na baatin, wala ñëpp daw wut si ko, wala àdduna bépp di ko wër, te mooy muy lu ma xam ci weer wala jant bi, loolu moom dama ko ŋaa moom ba keroog may faat, dama koy faatuwaale. Li ma ciy wax rek mooy liñ mën li ci xam-xam jàng la ci saaxiri yan, waaye la ma ca xam tem doon xam-xam sa nga xam boo ko xoon tey mën naa nuru baatin ci ñenn ñi, wala mën naa nuru ak mayu Yàlla. Loolu ak lu mën a doon, mbindeef mu ne ci kaw suuf jëruma di ko ŋaa. Lu ma fi wax rek xam-xam bu mën a tege ci loxo la, buñ mën a jàng la, buñ mën a xam la, du baatin, du may dara, sonn rek, jàng ak sonn dong ak topp nag, waaye du leneen. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaye daal dina xamal ne 97 ba fii ma toog musuma neenal weer wi, du jant bi, du biddiw yi, du suuf suñu dëkk, du fenn. Waxtu wane maa ngi ci téere bu ci wax rek danaa ko lijjanti, ku ci wax ci xam-xam danaa ko lijjanti, ak koo mën a doon, lépp lay topp. Commission àdduna bépp dama koy topp ci wàllu weer wi, astronomie yépp ci àdduna dama leen di topp, téere yi koy jàngale yépp, weer yépp lay séentu. Su weesoo séentu gi nag, weer yépp bis bu nekk danaa xam ban heure la fenk, ban heure la so, ban réew la njëkk a fenk, fan la yor yooru, fan la yendu, fan la digg bëccëgu, fan la gont, fan la fanaan, jant bi noonu. Ci loolu da laa ne. Moo tax nag kenn du ci wax lu dëppoo xam-xam, ñu toog di la seetaan nag nga di ko yàq, wala ngay wax leneen lu dëppoo nag, kooku fax dañ koy dindi sànni ci àll ba. Waaw, sama temps lépp ci laa ko def. Dara tamit jërlu ma buuse fii di wute leneen. Man soxlawuma dem ci télé, soxlawuma dem ci rajo, soxlawuma dem ci site, soxlawuma dem ci menn réew, ndax fi ne lu ma bëgg mën naa ko wutal sama bopp, fu ma bëgg dem mën naa faa dem, waaye dama koo defut. Waaw, ndax nit ñu bari dañuy sàkku loolu ci nga dem ci télé ak rajo, man maa ko sàkkuwut, man soxlawuma dem ci télé ak rajo. Ñu bari tam dañuy bëgg nga génn réew mi di dem ci réew yi ak yu mel noonu, loolu tamit maa ko sàkkuwut, ndax mën naa koo def ni ñëpp. Bu dee paas am naa ko, xam naa yoon wi ñuy jaar, mën naa koo lijjanti, luñ ci fay mën naa koo fay, waaye maa ko defut. Waaw, réew amul mun réew ci àdduna mu mënut a demal saa bopp, ndax xaalis dañ ko yóbbu nit te mën naa koo am dem fa. Liñ ko lijjanti lépp duñ koy jaay, mën naa koo jënd dem ci. Kon lottuma ci loolu moom.
Sakkuma tamit dem ci, ndax sakkuma dem ci télé, ndax télé yi mënoo dem yëpp, te mënoo dem ci bii bàyyi ci bii, te yëpp a yem ci yow. Te li may wax fii moom la ñëpp yi dégg, moom la ñëpp di déglu, ñëpp nga koy dégg. Kon jërul dem ci télé, ndax boo demee ci télé bi ëllëg kee woola fokk nga dem, te mënoo dem ci bii bàyyi bii. Te weesu nañu wax mooy dañoo war a appliquer xam-xam bi, leer na, am na, nañ ko appliquer rek ci des. Waxtaan yi ñu def nag ci mboolem Sénégal ci koore yu mel li tax du ma dem te mooy mënoo dem bi bàyyi bii, te mënoo dem yëpp, te boo fa demee wax doo ngay def. Moo tax ma di ko wax fii, mu dem ci internet bi mu yaatu, ñëpp jot ko, mu jeex. Waaw, bar na nag mbokk jullit lool ndeysaan ñu bëgg lu baax ngir bëgg jàpp ne da ngay soxla dara wala da ngay dem ci nangam, tax ñu jënd ay matériel yu bare bare di la ko indil. Loolu jëf ju baax la, Yàlla koy fay. Waaye man lii xam-xam la bu fi ne, ab matériel mayuma ko, ab tubaab mayuma ko, am naara mayuma ko, jàng ak sonn ak topp ci laa ko jële. Waaw, yeneen mbokk taalibe yi nga xamante ne ndeysaan dañu bëgg nga génn, tax ñu lay lijjantil ay mbir ngir nga génn dem ci réew yooyu, man maa tàmmu toog Sénégal. Man su ma génnee du ma ñëwaat, ndax fu ma nekk mën naa faa dund. Waaw, ñi ngi gërëm ci biir loolu sëñ Moustapha Diouf bu baax, def na effort yu bari ndeysaan, lijjanti na ba ñu am ak jokkoo ak kuréel gi ñu tudde NASA ca Amérique, ba ñoom ñu defoon la war lépp ngir ñu jóge fii dem foofa, waaye ñu ñoo tàmmu dem. Noonu la ko defee France, defe ko fépp, waaye ñu ñoo tàmmu dem. Waaw, man ñoo tàmmul dem fenn nag. Kon loolu ñu ngi koy sant bu baax ci jéego yu mu def, waaye nañu ko jéggal sëñ Moustapha Diouf. Waaw, loolu ñu ñoo tàmmuwut génn réew mi, ndax suñ ko tàmm, suñ ko bëggee génn mën nañ ko génn suñ bopp. Kon nag effort yi nga defoon yëpp ngir gën a yaatal xam-xam yu mel noonu, mbind yi ñu ci bind tamit nga traduire ko ba ñoom ñu gis ko, tax ñu sàkk woon loolu tamit, ñu ngi la ciy gërëm bu baax di la ci kii la. Waaye ñu ñoo tàmmu daal génn réew mi, ñoo tàmmoo toog Sénégal. Waaw, wala boog duñ génn réew mi ngir di jokkalante kenn ci wàllu xam-xam, xanaa génn dem nii rek ngir Yàlla. Waaye génnuñ Sénégal moom ngir dem di jokkalante beneen kuréel ci wàllu xam-xam wala xeet mi noonu, déedéet. Génn naturellement rek dem ñëwaat toog, loolu te du ci jamono ji. Waaw, ñi ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen. Waaye daal ñoo xam ne fii lu mu fi wax rek xam-xam la buñ mën a jariñoo, du ay baatin de, du ak may, jàng ak sonn la. Sama sëriñ bu baax ba daan wax ba mu ne su ma déggee ñaari nit ñuy waxtaan ci ab ginnaawum néeg, danaa xam, danaa leen mën a identifier, xam ñaari nit ñooñu ñan lañu, dañoo weex, dañoo ñuul, dañoo xonq, wala ban nation lañ bokk, danaa ko mën a xam. Daane waaye nag du mayu Yàlla de, xam-xam la, yépp xam-xam la, du baatin du dara, jàng rek, waaw, ak sonn ba noppi nag jox ko nit ñi te Yàlla tax. Waaw, liggéeyuñ ci kenn, Yàlla rek, luñ mën def buñ mënul ba. Wàllu wér-gu-yaram tamit noonu, am nañ pas-pasu di ko jàngalee garab yi nekk Sénégal yépp, nuñ ciy fajoo ak nuñ ciy jariñoo, wéradi yi nan lañ def ba mucc ci ak yoon yoon la ñuy jaar. Loolu tamit dañ nekk ci suñ kemtalaay kàttan te Yàlla rek tax, wutuñ ci dara nag. Waaw, te nag balaa kenn mën a wér dangaa dunde gàncax, balaa kenn mën a faju dangaa dunde gàncax, balaa kenn am ak wér da nga dunde gàncax, balaa kenn mën a faju ci benn feebar wér ca da nga fajoo gàncax. Nit boo fi bàyyee gàncax gi dunde woo ko, bàyyee fi gàncax fajoo ko, ko ne la mën ngaa wér wala mën ngaa feebar wér amul. Hôpital yi mu doon milliards hôpital ci àddina, docteur yi di ay milliards bopp nit ñi, li feeg ñi ngi fajoo garab yii duñ wér. Gàncax rek. Wal arda wa wardaha lil anami fiha faakihatu wa naxlu saatul akmaam wala habsul asfi wa rayhaan wal arda ba'da zalika dahaha axraja minha maaha wa marhaha wal jibaala arsaha mataahan lakum wa li an'aamikum. Nit garab a koy dundal, gàncax a koy dundal, moo koy faj. Bu fekkee garab yi sax Sénégal mënta faj waa Sénégal, mënu leen a dundal, waaye garab yi tubaab yi defal naari wala yeneen yi mën naa dundal Sénégal wala mën na leen faj, loolu moom ay nax la, ku leen ko wax day théâtre. Amul benn xob wala benn reen wala benn sunguf tamit buy joxe tawati rein baa muy joxe tawati foie, amul. Amul benn organe ci nit boo xam ne bu dul mbàq ak butit boo xam ne sunguf mën na faa yegg wala reen mën na faa yegg wala xob mën na faa yegg. Xob ak sunguf ak reen yépp ci mbàq ak butit lay yem. Lu lekk gi ñuy lekk muy ceeb ak cere yépp Ci mbaq ak butit la yam. Lu fay bàyyikoo ci ñoom deret lay doon. Benn mu dem ca foie ba mu denc la muy denc, jaar ca gàddaama mu segg la muy segg, jaar ca rein mu fóot ko. Organes yooyu, xol, foie, rein, deret dong fay tàbbi. Sunguf du fa tàbbi, reen du fa tàbbi, xob du fa tàbbi. Te dangay dégg ñuy théâtre di ko wax. Maa ay théâtre kat laay mën a tudd. Ku ne docteur mu taxaw di wax naan xob sàngam, jël reen sàngam, day joxe tawati rein. Waa léegi aspirine, nivaquine, paracétamol, sunguf yooyu ñu naan fan lay dem? Xanaa ñu yaakaar suñu bopp yi ndox da cee nekkul. Am dañoo ne yaakaar dañoo xamul ñan ñoo jàngal tubaab yi. Dañoo yaakaar dañoo xamul tubaab yi yan téere lañ jànge. Amu fi benn xam-xam bu yees fii. Xam-xam yi fi nekk yépp dañ koo jëggaani. Tubaab yi créé wuñ fi xam-xam bu bees. Xam-xam yépp am na téere yu ñu ko jëlee. Xam nañ téere yooyu ñun tamit dem jàng ko. Doomu aadama ñaari cëre yi reesal ci moom, mbaq, butit. Lu fay bàyyikoo deret lay doon, imma deret, imma ay dem àll. Waaye dara du bàyyikoo ci butit ak mbaq di dem ci benn organe te nekkul deret. Waaw, bu fekkee sunguf yi day joxe tawar yooyu wala day dem ci yooyu, ñaan da koy fat. Nan la koy fat? Fan la fay dem ba di ko fat? Yéenay joxe aspirine, yéenay joxe nivaquine, yéenay joxe paracétamol, yéenay joxe Doliprane yi 1000 grammes di ko naan loo nit ñi, muy yàq rey nit ñi ba noppi ñëpp sax ci te fajut mën te day lor ba noppi ñu bàyyi ci nit ñi. Loolu teguwul fenn. Ba noppi di tere nit ñi gàncax yi ngir lan? Économie ci yaramu doomu aadama yi, économie ci réew yi, dañuy jaay seen garab yi suñ di ñu di jël ci ñun xaalis te duñ wér. Fii ba junniy at bu ci àdduna bi saxee du wér du am. Lu àdduna avance avance, li feeg ñi ngi fajoo garab yi inventé yi, nit ñi duñ wér. Li feeg ñi ngi fi bàyyi dund naturel gi di jël dund jëggaani yi ak dund yi nga xam dañ koy fabriquer di ko paquet dañu ko jox ñuy lekk, kenn du wér te kenn amu ci solution nag. Dellu ci garab yi ak mbay mi ak gàncax yi di ko dunde ak di ko fajoo mooy tax solution am. Waaw, waaye lu bees nekku fi. Loo fi tudd mi ngi ciy téere. Amul benn xam-xam bu bees bu fi ne. Amul tamit benn tawat bu bees bu fi nekk. Tawat buñ médiatisé moo fi am. Tawat yi ngay dégg yépp boo fi jël ëpp na fi 3000 at. Tawati cancer biñ ko nemmi ko ci àdduna beeg léegi nekkul lu bees, ëpp na fi 3000 at ba 4000 at. Tawati tension ba doomu aadama wàccee ci suuf ba léegi mi ngi fi. Tawati jabet ba nit wàccee ci suuf ba léegi mi ngi fi. Tawati rein ba nit wàccee ci suuf ba léegi mi ngi fi. Amul benn tawat bu bees bu fi am. Benn tawat nag bu bees, girib yépp ñi ngi fi woon. Kon lu war a tawati foie yépp mooy hépatique yépp ñi ngi fi woon ci àddina. Benn bu ci bees amut. Dañ ko médiatiser, di commerce ci yaramu nit ñi, di ci rey nit ñi, naan la virus sangam day nelaw waaye yeewoogul. Doomu aadama ñaata milliards virus ñooy nelaw ci moom? Mel ni nit ñi daal ñoom maanaam ay matériel yu toog yu ne ay morceau lañ nekk ne ku mu neex fomp bu noppee sànni, te kenn jëlu ci matukaay. Da ngay dem ñu naan yow am nga hépatique. Lépp luy dund ci àdduna am deret am nga hépatique. Virus yooyu ñuy wax ñëpp ko am, ñoom ñu la ko wax sax am nañ ko. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex te di ko sàkku ci yéen. In uridu ila al islah mastatatu ma tawfiq illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.